Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne, man Belende Djiné di leen toppal actualité làmb. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy benn baraak. Boo tuddee benn baraak nag, sa xel day daw ci ñu bëri, waaye nag koñ bi ma nekk ñu gën koo xam ci 44. Waaye laataa loolu ren, mbokk yi, may continuer, dama leen di nuyu fépp fu waaye mun di nekk, fekk naa la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur. Di nuyu nag sénégalais yi nekk bitim réew, rawatina yi nekk fii, ak fépp fu sénégalais mun di nekk rek, man Belende Djiné nuyu naa la. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Waaye nag Souleymane, tey mënumaa toog benn baraak te du ma nuyu tamit góor gu baax gi fi nekk, góor gu baax gi nga xamante ne nii fii la dëkk, fii la yeewoo, muy sëñ Fallou Seck. Bu ma nee nag sëñ Fallou Seck, sa xel day daw si tapisserie Touba Xayra. Kooku mooy chéri Bana, chéri Soxna Jaara, bàyyi Cheikhouna. Sëñ Fallou, jàmm ci yow, maa ngi lay nuyu. Waaye nag mbokk yi, comme ni ma leen koy waxee rek ci wàllum actualité, comme ni ma leen koy toppalee toujours, ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu jël ko boole kook suñu xel, daal di jàmb naan, su ko defee mu jur xel mu baax. Xel mu baax maa ngi nii, actualité baa ngi nii. Maa ngi toog ak borom tiir gi, maa ngi toog ak ndaanaan, maa ngi toog ak doomu Pël Fuuta bi. Mais Baye Fall, waa arène nationale am nañ problème ci loolu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, avant tout maa ngi nuyu sama gars yi fi nekk yëpp. Waaw, di jàlle si nuyu bi grand xaa. Waaw, di ko teg si loo xam di ko wax na ko jàlle ñëpp, parce que ñii man awma seen fay. Waaw, dëgg Yàlla, Assane Armé maa ngi koy sant, maa ngi sant ñun Madiop, maa ngi sant ñun Tidiane, ñun Kora, ñun Sey Diagne. Waaw, ñun kii mu dikkee suba ba tey ñooy fi toog di xaar gars yi. Waaw, sama grand Aliou Dieng mu ngi ne toog, sama grand Ameth Gueye ak ñun Ida, gars yi ñuy fi. Waaw, sama grand May nekk fi daa bougé. Waaw, xam naa daa lu ko téye Birane Mbengue waat dafa bougé. Waaw, waaye daa am ñii ñooy làmb, ñii tey ñooy encadrement borom tiir bi. Ñii dañoo sonn si man. Balaa may dugg dara dama leen sant, di sant sama nijaay ko doo xaye, parce que moom moo tax mu dugg si làmb, moo tax mu xam làmb. Wax dëgg Yàlla, wasalaam.
Mais borom tiir gi, mu mel ni waa arène nationale am nañ problème.
Waaw, waa arène nationale moo loolu, am nañ sérieux problème. Sérieux problème la ñu am, parce que làmb ji dafa jot ñu wone suñu bopp, te borom tiir bi moo ñëw. Stade bi yëpp laay taxal tiir salaire bi.
Mu mel ni Dimle préparé woon na combat bi, indi état de forme bu baax, daal di toog ci ay cumbukaayam nag, doon làmb làmb nag farag yow, ndam li ñëw sa côté, nga bëri moom lu rëy, am noo ko daanee, marqué waat sa empreinte, maanaam marqué waat sa retour, ndax gannaaw turu Gaye 2 nga doon wuyoo, coppi tur, tuddee sa bopp Bébé Tyson Junior, del si arène nationale wone Bébé Tyson Junior ak tiir gi. Ñëwal ma si sa combat yaag Dimle.
Waaw, Dimle moom moo loolu, maa ngi koy nuyu en passage, di ko nuyu, di ko ne jàmm si moom. Waaw, laabu moo ñu booloon, jeex na, jeex na, du ñu ay noonu, parce que ku baax la, laabu moo ñu boole. Te macha Allah, état bu forme bu indi, man damaa jaaxal de. Jour jàkkaaroo bi ma ko gisee ak bi ma ko gisaat, changement dafa am. Combat bi jaral na ko te liggéey na ko. Xëy na Yàlla mooy may ndam, Yàlla moo may ndam, du mun-mun du dara, te Yàlla moo war a may ma ko.
Nga ñëw ci combat bi, décortiquer ma ko, bi arbitre soufflé, noo def?
Non, damaa xam ni mafia bu ma topp fii benn brak 44 bi aseg naa bi, combat bi waru ma ko wanteer. Bi nga ma ñëwee jël si école la laa la wax. Man la làmb la. Te bu ma ñëwee ñoo xam ne ñëw naa. Parce que damaa bokk si làmb, en plus koñ bi dafa doon koñu làmb. Te sama grand dañ maa sas. Li ma sas leen la yox la jëli ko, amul leneen. Ma ñëw xool public bi, xam ne li ma indi nii di yoon may daanu. Ma leen làmb ji sama làmb la, man maa koy bëri. Waaw, noonu la demee, ma ñëw appliqué, Yàlla may ma ndam, loolu kese la.
Nga mbot ko ndeysaan, mbot bu rëy, mbot bu doy waar, yóbbu ko top 5.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun moom façon fem bu nekk am na fi. Wax dëgg Yàlla, ay xale lañ, dañoo nekk école li di jàng, lu ñu jàngal bu ñu ñëwee stade loolu la ñuy tari. Waaw.
Ba nga daanee ba pare, gis naa la ngay wax ak arbitre bi. Lan nga doon wax arbitre bi moment boobu noonu?
Non, benn la, arbitre bi maa ngi koy nuyu en passage, parce que arbitre bi affaire da ko xaw a jaaxal quoi, parce que style bu ma indi moo ko jaaxal. Mun ma booy instant yi nii li nga def nii yéeme na. Ma ne ko man Pël Fuuta laa, dama bokk si làmb, te man dafa jot gars yi xam ne Pël Fuuta yi am nañ mbër. Loolu kese la, du leneen, yaa bëgg a xam.
Arbitre bi du moom kese moo yéeme, mbokk yi, arbitre bi du moom kese moo jommi.
Mbokk Pël Fuuta yi, ñi nga xamante ne nii nag ay Pël Fuuta nañ, ñi nga xamante ne nii sax des fois dañ leen di tooñ naan leen ndereng, am ngeen mbër, jàppale leen seen doom mu wone culture am, wone aadaam, wone cosaanam. Ndax gis nga li mu wax arbitre bi, il est temps ñu xam ni ñun Pël Fuuta yi ci làmb nañ bokk. Looloo waral keroog nga diwoo diwtiir bi daal di ciy takk rip, mënaan leen Pël Fuuta dafa ñime, te Pël Fuuta yàgg ngaa dégg ñu ne dafa ñime. Lu tax ñu wax loolu mooy maanaam arène nationale kenn mësu faa indi slogan boobu noonu, nga indi ko fa takk ci rip. Beneen bi si topp, gars yi naan Pël Fuuta dong mooy ndekkee futi, añee maafe, reeree mboroxe. Pourquoi slogan borom tiir gi?
Waaw, xam nga léegi loolu moom dafa doon si loo xam ne tey xëy na tey futi yi tey ku ko dégg xam ni si ay Pël Fuuta lañ ko xamee, dëgg Yàlla. Parce que boo xoolee olof yi dañuy dem rek di jënd ay futi yooyu. Te tey yaa ma gën futi boobu tey man tey doomu pël laa si ndey si baay. Waaw, maa ngi nuyu sama mbokk pël yi di la onen banuraade mimi samni fëpp. Waaw, onon nangi moƴƴo. Waaw, mimi yii fëpp. Waaw, duwa on ari. Waaw, mi nangi dilbe, mimi piimo, mimi libo. Waaw, kon noon, waaw, dekolo en noon. Waaw, Alaaji Mama Salo Diallo, mimi samini fëpp. Waaw, onon fëpp, mimi welti moƴƴo, mi welti toon, ɗum noon kon noon. Waaw, duwa on fof ari, mi yiɗino onon fof nanngon moƴƴa, parce que ko min woni mbër Pël Fuuta on. Waaw, onon fof anen nanngon, inchallah rabbi, tiiron, ko min jeyi tiiron. Waaw, nebbam on ko min jeyi mo, nebbam on yaltay, inchallah rabbi, fof are nanngon, inchallah rabbi, fof moƴƴay, min ko paykun. Waaw, min ko paykun, onon fof are nanngon.
D'après li nga wax nii rek, su ma la déggee, keneen ku ko dégg war naa mën a xam ni boo diwoo tuur tiir gi wala nga sottee ko tiir gi, xabtal la ci yow. Am na beneen Bébé Tyson bu ñuy gis.
Waaw, dëgg Yàlla, tiir bi moom su ma ko laalee moom, du ma ànd ak sama sago quoi. Dëgg Yàlla, du ma xam fa laa nekk. Waaw, yow boo taxoon sama kanam bu naa la dóor, dëgg Yàlla.
Mais taxaw naa sa kanam, mais di wax ak yow, mais lijjanti woo ma sax.
Non, instant yow du ma gis dara, laa gis na combat bi jeex ma ñu bekk. Wax dëgg Yàlla, parce que tiir bi da lay yokk jom quoi. Parce que tiir bi fu mu jóge moo garaaw. Mu jóge ba Daaka Médina Gounass la jóge.
Nga ni?
Waaw, sama mbokk Pël Fuuta ñoom Médina Gounass la jóge. Te ki ma ko jox Médina Gounass, kilifa bu mag a mag la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Chaque année ñun fa lay dem di fa def suñu affaire màggal Daaka.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di leen wax dekkal Daaka, onon fof nangi moƴƴo. Waaw, kon donc, waaw, prochain combat tiiron yalta. Waaw, mi yaha mi piya mo, mi lima mo. Waaw.
Mu mel ni tamit Mousnakh Production am na relation bu dox sa diggante yow ak moom, wala am na kàddu boo xamante ne nii bëgg nga ko koo yeggee ba xam tamit fan la toll ci yow.
Waaw, Mousnakh Production, maa leen sant di leen gërëm, di leen wax gis naa seen taxawaay, gis nañ journée bi jaay na boppam, journée bi neex na trop, ay xale yu neex la tëgg, ay xale yu mun bëri, macha Allah. Waaw, di leen ñaanal rek, di leen wax na làmb nii la. Waaw, damay ñaan Yàlla ñun ñu tëggaat sam beneen combat, mu ñëw bokkaat seen journée. Maa leen sant di leen gërëm.
À part moom, ndax am na yeneen promoteur yu la contacter wala yu seet si sa waa staff?
Waaw, instant moom ñu may wax combat bëri na moom instant yi. Période bi ma lay wax nii, ñooñu may wax ay combat. Waaye man dama am staff, dama nekk sama rukk. Parce que mbër tey boo jógee si làmb ñëpp lay soxla. Waaye foog nga xoolaat sa encourage, waxtaan sa staff. Waaw, affaire jarta yaakaar ne làmb ji du jeex. Du jeex, waaw.
Instant bi yan xale ñoo nekk sa kanam ñu la koy proposé nga war leen faxas joxos romb jàll?
Non, xam nga léegi làmb léegi dafa doon loo xam ne tey koo fi laaj tey mu bàyyi la xel, comprendre? Tey boo yi di bëri yëpp, tey su ma leen bañ waruñu maa bañ, li may indi duñ ko indi. Ah, su ma ñëwee stade luy neex maa koy def. Keroog nee naa la stade bu ñu fa demee luy neex maa koy def. Te gis nga stade bi. Luy neex man Bébé Tyson maa ko def. Comme boog su ma tuddee ay mbër ba koo xam ne làmb boole nañu. Nañ bëree, du ma tudd benn mbër. Parce que mbër boo fi tudd mu xaw a yëg ba ma yaakaar ni moo loolu. Làmb loog wax na lu am solo parce que man moo ma yar, maa ngi koy nuyoo passage. Parce que ikiram laa nekkoon. Waa benn baraak ñoo soxla. Te waa benn baraak bu ñu soxlaa fu mu ñibbi sama koñ, làmb affaire gox la. Maa ngi nuyu waa Géejawaay yëpp. Parce que fa laa juddoo, fa laa yar, fa laa defee sama jeune, waaye fii laa màggee. Waaw. Instant bu waa benn baraak soxlaa damay ñibbi sama koñ. Dëgg Yàlla. Moom nee na moom doyalul si man, loolu dëgg la. Moom mu njëkk yëpp Bargny may bëre Mor Cak Cak. Mu am six combats, six victoires, mu ñëw duma ko daan ko. Su loolu la ma père Massou wax, mbër bu xees yi mooy sama mbër. Waaw, waaye nag làmb daa nekk loo koo tudd tey mu xaw a yëg boppam, yaa ma du ma tudd kenn. Waaye ñun xamante nañ suñ biir, nañ ñu jox suñu morom ñu bëre. Dafa jot ñu génn. Dafa jot ñu génn.
Di ko nuyu au passage mon père, mon papa, papa Lambalog, na sa jàmm yàgg. Kenn du yow, borom xol bu rafet bi, borom wax ju rafet ji, borom jikko ju rafet ji, borom sañse yu rafet yi. Chéri Ami Baye Sora, na jàmm yàgg ci yow. Tu es mon père, tu es le meilleur, yaa fi ne, kenn du ko werante. Maa ngi lay nuyu, mu nekk foofu sa Géejawaay, école de lutte Papa Kane di seen porte parole, kenn du yow. Mais borom tiir gi, Ma am loo xamante ne nii gént naa ko, wala sax ma am loo xamante ne nii yàgg naa bokk ci samay rêve, yàgg naa koo bëgg, muy gaynde gi, jàmbaar ji, yow ak moom ngeen affronté, jàkkaarloo fële ca arène nationale, muy Souleye Gaynde. Looy wax ci combat boobu?
Non, combat boobu moom, dëgg Yàlla, combat boobu bu promoteur pare, man pare naa. Parce que booy waa jàmm gën, man maa bëgg bëri ñun. Parce que làmb fii la fekk baax.
Souleye Gaynde ay.
Dëgg boobu pare naa.
Ay.
Ay combat bu Combat bu mooy dàq suba la tabasi.
Combat du ko dàq.
Parce que Yàlla Guèye de xëppoo ko Bébé Tyson xëppoo ko tiir beeg dagoni ñëw si stade bi. Non, su lay gaynde su ma koy xool mi daanu, Yàlla xam na loolu. Bu ma koy xool mi daanu. Non, yaay wax làmb neex.
Bu dàq loolu.
Yaay wax làmb bu mu bëgg.
Maa la wax loolu.
Pare naa de. Te jit naa ñëpp sam por.
Promoteur yi ko ciy woo?
Non, su ma sañoon na comprendre, promoteur bu ko tëgg damay bëre, du ma lim promoteur parce que xale laa, promoteur bu ñëw damay tëdd. Damay bëre, ku si pare, pare naa pour bëre. Waaw, combat boobu pare naa. Buñ may noonu avant léegi léegi pare naa pour sangoo tiir bi dem stade bëri ji léegi léegi.
Eh waay ndaw Samba ndaw.
Tiir bi xool.
Doo ko bàyyi ginnaaw.
Tiir bi dum tiir bu xool fu ma nekk fa lay nekk.
Yaay borom.
Te boo leen toogee tuur ñàngatang tiir bi mooy ñëw fekk si leen fii léegi.
Bàyyi li ngay wax waay.
Billaay wal da ngeen di reer léegi.
Da ngay nax waay.
Balaa gën a ñibbi da ngeen di reer léegi.
Waay ndaw.
Ah, baax na.
Damay njëkkee ci ki nga xamante ne nii moom mooy Assane rek, su ma paree rek ma daal di tàggatoo. Mbër toogal, Assane, ziar naa la.
Ooy, ziar nañ bu wér, Baye Galas. Naka leer yi? Moo ngi lay ziar, di ziar Souleymane. Du ziare site bi sunu xalaat TV. Waaw, nekk yëmbal nag, nekk Sénégal, maanaam di liggéey lu rafet. Di topp boo yëpp, di leen xam nga, di leen génne quoi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Waaw, di nuyu champion bi. Di nuyu mafia 44 bi, gars yi yëpp. Waaw, ñuy nii tey place Ahmed, xam nga, Ahmed Gueye, DJ Medzo quoi. Tey ñu ngi place am, foofu lañ defee émission bi. Waaw, di wax ne daal kontaan nañ bu baax si grand yeeg taxawaay bi. Xam nga, ñëpp rek ñu jugee ànd ak suñu doomu ndey Bébé Tyson, gunge ko mu bëre daan. Waaw, siggil ñu ñun ñëpp tamit. Waaw, di kontaan bu baax a baax si victoire bi quoi. Parce que def na yëfi ndaanaan, moom ndaanaan la. Waaw, tolof tolof du ñàkk si mbër. Waaw, gëjoon na bëre trop, mais lépp lépp bàyyiwul làmb, daa am ci yum nekkoon rek. Doon waaye instant yi nag génn na, pare na. Bëri na te bëgg nañ mu bërewaat yeneen deux combats ci saison bi, incha Allah.
Beneen combat bi mu bëgg a njëkk a bëre, Souleye Gaynde la laaj, gaynde gi dóor mu daanu la am de.
Waaw, wax na dëgg, Souleye Gaynde dañoo war a bëre ak moom. Parce que dóor fayu la. Souleye Gaynde dafa dugg yëmbal, am lu mu fi def. Dafa dugg daan kiriku. Loolu nag dafa metti yëmbal gépp, gars yi ñu ngi koy kaas. Waaw, léegi nag loolu lañ bëgg lijjanti ak moom. Waaw, te diggante yëmbal jàmm gën instant yi nii wootewuñ mbokk, wootewuñ xarit. Ku dëkk jàmm gën toogal jàmm gën. Ku dëkk yëmbal toogal yëmbal. Waaw, dafa leer. Moo tax Souleye Gaynde bu amee lu muy tiit rek moom na dem xaar quoi. Xam nga, ñu dugg si grand frère yi. Grand frère yi ñu ngi foofu. Comprendre nga? Ay Zos ñu ngi fa, gaa yëpp ñu ngi fa. Comprendre nga? Ku nekk di nga jël sa wàll. Ñoom nañ toog, instant yi yëmbal mooy séddale.
Mais xam nga lan mooy problème gi? Ki nga àndal mooy borom tiir gi. Ku mu laal mu takk, ku mu laalul mu takk, boo ko jegee takk, boo ko jegewul takk.
Waaw, noonu la demee, borom tiir gi daa xew. Instant yi nii mooy loolu, ñëpp dañ ciy niin bat. Waaw, niin bat bi ñu doon gars yi doon wax mu ngi doog a ñëw. Xonk ci cur. Waaw, mooy loolu. Da nga koy laal tax mbaa mu laal la nga tax. Waaw, dafa leer.
Assane, ngay amateuru làmb nag, bëgg làmb lool. Waaw, ñu gars yi xam la, ràññee la. Ñu wàcc le 24 novembre 2024, combat royal Modou Lo Siteu. Waaye coppite am na, changement am na ci li nga xamante ne nii wàllum entraînement la. Lan nga ñu mun a wax ci diggante ñaari gone yooyu?
Waaw, ñaari champion lañu. Modou Lo ku ne xam na ne moom bukki timis la. Saa yoo ko dàqee sa gétt, jàppal ne mu ngi ñëwaat. Waaw, du fa jóg moom. Modou Lo moom ndaanaan la. Champion la. Mais nag Siteu moom bëre bi yéemut kenn, mais jàmbaar ji jàmbaar la, maanaam jàmbaar la, gaynde la. Moom Siteu gaynde la, mënoo lii lay bañ. Waaw, mënoo lii, saa yoo ko waxee rek jàppal ne mën na ko andi. Waaw, kon Modou tamit na xam ne am na combat. Waaw, bu mu daan Boy Niang daan Ama rek jàpp ne daan jeexal na booy. Siteu beneen affaire la boo xam ne nii mu ngi ci biir. Gars yi xamaguñ ko dëgg-dëgg. Mais nañ Modou boo joxee cër moom mën na daan Siteu. Waaye nag maa ngi koy wax ne ko mooy favori moom, Modou mooy favori. Mais si na xam ne daal Siteu jàmbaar la. Waaw, Siteu jàmbaar la, jëlul combat bi pour daanu. Waaw, te gëm naa ne dina wone fulla ak fayda. Que le meilleur gagne nag, comme ñun yëmbal lañ dëkk moom. Du ñaanal kenn, ñun yëmbal rek la ñuy topp. Waaw, que le meilleur gagne. En tout cas Siteu li ma koy wax moom mooy mu xam ne bii mooy buntu làmbam. Waaw, parce que bëreeg roi des arènes yombul. Surtout moom âge bi mu toll, ay moromam ñoom armée la jugandool, ñoom ñëpp bàyyi na leen fi dem di bëreeg roi des arènes. Waaw, parce que ñoom ñëpp 2011 lañ dugg si làmb, doon des Siteu sax 2010 la ñëw. Moo leen jiitu tuuti.
Waaye bàyyi na fi ay moromam yëpp, moom rek moo si bëre roi des arènes. Waaw, Sa Thiès mi ko daanoon sax, Siteu romb na ko fi bay bëre roi des arènes. Kon nag jom ju mu wane woon noonu, su ci dollee tuuti, gëm naa ne mën na daan Modou Lo. Waaw, waaye nag bu mu xeeb Modou, na xam ne Modou ndaanaan la. Waaw.
Ba tey fi may waxee ak yow ci wàllum amateur, donte yëmal nga dëkk, waaye da ngaa bëgg làmb te car macha Allah yaa ngi gëstu ci làmb. Gannaaw Rëg-Rëg, barki Demba Ndiaye rek le 8 mu am ndam lu rëy, champion du monde au nouveau poids lourd fële na leen sa MMA, yor ceinture bi nga xamante ne ni moom lañ tuddee woon championship, war a bëre tamit le 1er janvier moom ak xale biñ naan Boy Niang, doomu dégool ba. Looy wax ca loolu?
Waaw, loolu bés la. Reug Reug, Reug Reug Boy Niang ci benn takkusaan spécial bi ñu njàmbar ci général Malika Forza. Ba tey foofu ñun waa Yëmbal dañuy ñëwaat rek ñu ñaanal général Malika, Yàlla defal ko ndam. Ñu ngi waaj foofu noonu la première. Waaw, di wax na Reug Reug bu mu jugee ci combat, di ko wax félicitation ci combat MMA bi, ñaanal nañ ko, envoyé nañ ko vocal yëpp. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu jëlaat ay ceinture ceinture, xam nga. Waaw, ba nekk ay triple champion daal. Loolu lañ koy ñaanal. Moom Reug Reug champion la. Waaye na xam ne MMA ak lamb Sénégal duñ benn. Wute nañ. Parce que fii gars yi dañ lay fas, ah, lu ne ngay dajal lu ne. Waaw, na xam ne daal instant yi moom waaj jot na. Parce que le premier ñëw na ba pare. Waaw, ñëw na ba pare, matul 3 mois. Waaw, kon moom dafa war a ñëwaat, xam nga, fàttali ñëw waajal Boy Niang, te xam ne doomu dëggal moom champion la. Mbërum géwél la, dafa bari ay salañ salañ. Waaw, champion la. Waaw, te jaar na fa, waaw, boxe bi moom macha Allah. Waaye nag day daje Reug Reug boo xam ne nii moom lu taxawal si kanamam moo la mën. Moom loolu la gëm si mbapat ba ni mu ñëw si arène moom Reug Reug. Moo tax champion la boo xamante ne nii neexut a calculer. Waaw, li may digal Boy Niang daal foofu moom mooy bu mu nangu teel a jàppante ak Reug Reug. Ndax buñ teelee jàppante moom, amateur yi nañ teel a ñibbi moom. Maa la ko wax, Reug Reug lu mu jàpp moo ko moom. Waaw, Boy Niang li muy dam yee bari na trop. Mais bu ko Reug Reug teelee jàpp, amateur yi teel a ñibbi. Maa la wax.
Mais buñ xeexee?
Waaw, foofu nag digalu ma Reug Reug mu xeex. Waaw, bu dee xeex nag moom mënul ñëw rek jàpp Boy Niang, parce que Boy Niang dina ko xeexloo. Waaye na xam ne xeex bi du wàllam moom Reug Reug. Bëre bi ma bañ a feeñal mais bëre bi moom la war a imposer. Lu Boy Niang nag moom ci xeex la koy woo. Ndax Boy Niang xam na ne man combat bi nii xeex bi maa ko moom. Waaw, parce que moo daax xeex Reug Reug. Donte Reug Reug nag ñi mel ne ku day dóor, mais ñi mee dóor ak mën a xeex bokkul. Boy Niang dafa mën a xeex, xam fi muy dóor. Waaw, comprendre nga. C'est que Modou moo di ndaanaan rek, mais dugal na ko coup yoo xam ne nii mënoon na koo yóbbu teer. Waaye Modou du ko jege. Reug Reug tam loolu laa koy digal, mu jege Boy Niang, bu loxo bi jugee mu jàpp ko. Fu mu ko jàppee moom làmb ji jeex na. Maa la wax loolu. Waaw.
Ci jour boobu noonu tamit ñu jeexal rek, ñu daal di jeexal spécial bi comme ni nga ko waxee léegi, général Forza.
Waaw, général instant moom dafa nekk si buntu làmbam. Forza moom amatul lenn lu muy gagné quoi. Waaw, xanaa day jël xaalisam génn rek. Waaw, du question far nag, mais li nekk la ñuy wax. Parce que instant général moom ku taxaw ci kanamam moom, bu dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc. Te soo bëree mu daan la. Waaw, lañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, defal ko jàmm. Waaw, ba li mu mbébét nii mu yeggale ko ak jàmm incha Allah.
Kon njort nga ni jour boobu lépp lu fa war a am général?
Non, lépp lu fa am général moo ko war a def. Waaw, incha Allah. Forza na xaar rek, moom na ñëw xaar rek. Waaw, parce que mooy loolu, ñun ñoo soxla. Moom mag la, xam nga. Waaw, donte du mag yooyu nag. Waaw, xeebuñu ko de. Parce que mbër la, loxo yi day wax. Te xam naa ne gis na jàmbaar ci général moo tax mu bëgg a jël combat bi. Parce que loolu la bëgg, waaw, moom dafa bëgg jàmbaar. Waaw, donte nag mën naa bëre, mais moom xeex mooy favori am. Waaye nag général kenn xeexandoo ak moom. Ñu nëbbu secret yi foofu noonu. Waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, dañuy daal di nëbbu secret yi foofu, waaye di jox sama grand rek mu daal di ñuy wax naka la gisee ndam li nga xamante ne ni rakam indil na leen ko.
Non, ndam bi moom bettu ma. Waaw, bettu ma, jaaxaluma, parce que yéen ñëwoon ngeen école fekk ma fa. Li ma leen waxoon dégg ngeen ko bu baax. Ne woon naa leen benn baraak fii bëri na ay champion, mais dañoo xaw a ñàkk jàppale. Waaw, parce que bu ñu amee jàppale, bu ñu demee stade dañuy wone lu leer. Kii nag ay victoire am yéemu ma, parce que dafa mbapat. Ne woon naa leen tëbul tëb bëre. Dafa bëre, dafa mbapat.
Moom nga ma waxoon keroog.
Arène munul def six combats, cinq victoire, benn défaite. Bii mooy doon septième combat am.
Muy six victoire.
Waaw, comme tamit mbër yi defuñu fi loo xam ne moom defu ko.
Déedéet.
Waaw, dafa wone làmb ci lu leer. Da daan ñëw stade, ñu joxoñ ko ne ko kee mooy sa adversaire.
Ndeysaan.
Adversaire am da ko daan ëpp sut ko, mu jàpp ko, duma ko, daan ko.
Eh waay, xoolal loolu.
Souleye Gaynde nag, lu tax ma wax ko jàmbaar la. Te moom tamit jàmbaar, te ñaari jàmbaar moom, bis bu ñu dajee moom, làmb ju neex lay doon. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu. Prip dañuy daje.
Te dañuy xeex, dañuy bëre.
Te dañuy xeex, dañuy bëre. Man nag amateur laa. Comme Assane mii. Chaque làmb damay dem stade. Combat boo yëpp dama leen di topp. Waaw, mais man li nekk ci sama mag ji dama koo xam. Xam naa ne champion la. Mbëru fépp la nag. Muy 44, muy Monaco, muy Asecna, benn barak, ah, Jokko, Yëmbal, mbëru fépp la. Te tamit ñun ñëpp kontaan nañ parce que combat bi ñëpp ñu teewal. Ticket yëpp a jeex. Koñ yëpp a ñëw, waa Monaco, waa Asecna jàpp nañ ci combat bu baax. Waa Monaco ba ci waa Gétt Fan, ah, waa Jokko, école Sotorak, Yëmbal, kenn desul. Comme tamit làmb ji làmb ñëpp la. Waaw, léegi nag ñun kontaan nañ. Léegi promoteurs yi, bu ñu bëggee combat am, nañu ñëw dox si ñu. Parce que sa waay daanaka defagul dara. Li mu fas yéene def ci làmb ji yëpp, bis buñ ko tëggalee, gars yi dinañ ko gis. Beneen phénomène la. Ba làmb sasoo ba tey, kenn mësul xëppoo diwtiir. Moom moo ko fi njëkk a def. Yaa ngi may dégg, indi fi mbooloo, fecc fi fecc bëre daan. Léegi nag Souleye Gaynde bu ñemee na jël avance bi. Abu Ndiasse numéro 1 bu ñemee na ñëw jël avance. Defu fi loo xam ne sa waay defu ko.
Ak kan?
Ku ñëw ñu geem la. Ñun dañoo pare. Ñun ku ñëw ñu sotti la diwtiir, ñànkatang ak la ñuy jënd, xoolal, togg ko boole kook yow. Ñun dañoo pare ainsi, dañoo xiif de. Ñun dañoo xiif fépp. Ñun dañoo ñeme lu metti. Waaw, ainsi nii dañoo teg suñu xool, dañoo teg suñu diwtiir bu doy, togg suñuy mbara ñànkatang. Ku ñëw dañ lay ñeex ba nga tooy, ñu utiliser la. Noonu la fa demee.
Ayca, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Togg booli mbana ñànkatang, yor suñu tiir gu bëri. Waaye tamit ba léegi rek damay daal di continuer. Kii nag bu ma ko laajee war naa koo laaj, ndax day ànd ak ndaanaan li nekk ci ginnaawam, yor misikam di ko sotti ay saafara. Te nag loolu nekkul n'importe qui moo koy def. Kilifa gi, nuyu naa.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu ñi fi ñu ci fekk ñëpp, di rafetlu seen tawaay fii. Di wax am Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk.
Aussi tamit fi ngeen bëgg a yegg, su gënee ci yéen, Yàlla ngeen fa yegg.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, di rafetlu lool seen teewaay fii nag. Bu ngeen fi teewee, war ngeen fi teew. Aussi tamit ñun bu ñu àndee Gaye 2, Bébé Tyson borom tiir bi, dafa am lu waral ñu ànd ak moom. Parce que suñu rakk la. Man moom moo ma dugalaat ci làmbu. Yóbbu naa ne ndaanaan ci làmbu yoo xamante ne su ma tuddoon seen tur léegi ngeen ana ñooñu. Mais donte demoon naa ba sama xel nekkatul ci làmbu, ma mobilisé waat quoi koñ bi, ne leen dama bëgg ñu mobilisé wu jàppale booy bi. Ñu ne ma man leen waaw. Ñu ne ma yow boo ko ci làmb, man leen sii bu ngeen ko jàppale ma bokkaat ci làmbu. Yàlla nag mooy borom ndam yi. Mais gëm naa ne incha Allahu rabbi su ma ko gungee ci kàttanu Yàlla suñu borom ngeen gisaat leneen.
Incha Allah.
Waaw, lii man maa leen ko waxoon. Moom ma woo ko ne ko am na yoon booy jaar, boo fa jaaree ma fekk si la. Man maa topp ci papam. Moom papam, man maa topp ci moom. Man bilaalu juma la nekk si juma ji. Kon am na leneen lu ma doon suivre ba pare tàggkatu Seydina Muhammad la. Waaw, man géwalu Seydina Muhammad la. Mais su ma toppee ci moom mi, barki Cheikhou Tidiane, am na lu tax ma topp ci moom. Waaw, te incha Allah nag gisagoo leen dara. Waaw, da ngeen gis dañ leen a cofal rek. Waaw, lu wér laa leen wax, dañ leen a cofal, te su beneen combat ñëwee ngeen xam dama leen a cofal.
Souleye Gaynde mun nañ koo xaar.
Non, kooku li ko jéggi la ñuy xaar.
Nga ni?
Lu ko jéggi moom, ñun loolu la ñuy xaar mu ñëw. Mais pas Souleye. Waaw, li ci kanamu Souleye la ñuy wax. Waaw, moom nag xëy na mën nañ ko bàyyi mu jaar ci buntu bi nii rek. Ñu war na ko am na place fu mu war a toog quoi. Waaw, ñeneen ñi ñëw ñu gàttandu leen incha Allahu rabbi. Waaw, am na.
Ban message ngay lancé tamit promoteur yi?
Waaw, promoteur yi maa ngi leen di wax ne leen nañ ñëw rek jàppale ñu, parce que benn baraak mbooloo ay bërekat ñoo fi nekk. Ay bërekat, ay ndaanaanu bëre ñoo fi nekk. Du ma lim benn booy. C'est parce que booy yëpp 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 yëpp, ku ci nekk sama njaboot nga. Ñi nekk ci làmb ji foofu yëpp, école bi ñëpp suma njaboot lañ. Ku ma ci wax jaaral fii, foofu ngay jaar. Waaw, kon damay ñaan promoteur yi na ñëw seet si ñu. Ñu ñëw dooleel xale yi, c'est parce que ñoom tamit lii kese la ñu am. Amuñ leneen du loolu. Bu loolu jàll tamit, dafa am benn waajoo xamante ne nii dafa jàpp ci làmb ji di ko nëbb nit ñi. Ñu koy wax Ndoof. Waaw, tapis la Grand Yoff la dëkk. Waaw, gis nga galaaj yi nii, lu bari lu may uti, moom ci la bokk. Waaw, ci la bokk. Ak grand bi ñuy wax Maay, ci affaire yi la bokk. Làmb ji kenn moo ko moomoon. Wala ñaar laa xam ne seul Ñoom laa tudde woon làmb ji, ne leen dama leen koy jëlali. Grand xaadi, suñu benn grand boo xamante ne keroog dafa jooy bi ma ñëwee fii. Suñu benn booy boo xamante ne ñu koy wax Moussa. Waaw, Moussa amul lum dajul, Moussa Yum amul lum dajul ci làmb ji. Fii ba ay Morola day taal motoom dem, barki Cheikhou Tidiane Serif. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax yéen lu ngeen di am Yàlla ngeen am Yàlla, waaye lu ñuy ñàkk it Yàlla ñu am Yàlla ci barki Seydina Muhammad. Lii daal moo doon samay kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam mbokk yi wa rahmatullah. Man kon nag mu ngi noonu, Jaañ naar aw buuru këram, ah séeréer bu rafet, naar bu rafet, jarul nga may sóoraale reer. Gis nga Bébé Tyson Junior nee na ñàkkata nga tiir laay reeree, te loolu day des si biir, te xam nga ni góor gu koy faral di lekk da ngay am doole car macha Allah. Sa papa Lambaloog nee na doyalul ci yow, ah mbër, sa papa Lambaloog nee na doyalul ci yow, waa Géejawaay tamit doyaluñu ci yow, mais nag ñibbi si moo jot, il est temps nga ñëw fi nga xamante ne ni moom mooy benn baraak. Ma bàyyi la nga dal di tàggatoo, woowaat waa Géejawaay, woowaat waa benn baraak, woo ñi nga xamante ne nii yàgg nañoo bëgg nga tudd seen tur.
Waaw, balaa may tàggatoo ba bëgg naa nga may ma dara quoi. Parce que làmb dafa xaw a metti. Su ma santee ñu may sant, nga may ma sama grand frère fu ñu sant ay kaddu. Parce que man maa leen bàyyiloo seen yitte yëpp ñu toog. Maa ngi sant sama turandoo Bébé Tyson. Kooku aw ma fayam. Kooku yar nag Yàlla suñu borom fay. Kooku tey li ma bëgg man ak Yàlla suñu borom ñoo xam. Kooku champion bu ma war a doon, moom moo ko waroon doon. Borom baax la. Borom xol bu rafet la. Taa ñëw may ma xaalis bu bëri yóbbu ma stade. Loolu dara du ko fay. Maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Waaw, maa ngi nuyu ñaari ga soxnam yëpp, maa ngi leen nuyu baax a baax. Waaw, di sant na Ibou Touré. Ibou Touré aw ma fayam. Ibou Touré ñeenti kaar la ma luyel. Billaahi wallaahi taala. Grand aada aw ma fayam. Ñaari kaar la ma luyel. Comprendre, aw ma fayam. Maire Enmet maa ngi koy sant di ko gërëm. Père Massou Sow sama père. Waaw, combat bi nu mu demee moo tax ñëw ma si moom tax di ko sonal, parce que jamono neexul. Waaw, waaye yàgg na ma jàppale, maa ngi koy sant di ko gërëm. Grand Lay, président benn baraak bi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, grand Faye aw ma fayam, combat bi da si jàpp xaalis bu bëri, dëgg Yàlla. Sama waa garage, père Issa, père Ron, ah boole comprendre, ñoon maam Cheikh, ñoon Ngañ, comprendre, gars yi su ma limee damay juum. Sama patron Cheikh Koke da si jàpp bu baax a baax. Waaw, sama patron Lay Ñaa da si jàpp bu baax. Waa Mara bu Andra Kong damaa may xaas bu bëri. Billaay, min nit musuma envoyé xaalis bu bëri, bi ma ko tijjee damaa tiit. Dama ko wax, ma ne ko est-ce que juuma? Mun ma noo jëlan. Comprendre, maa ngi koy sant di ko gërëm moom waat si lu ma may. Mbuuba sama magu patron, maa ngi koy sant, jigéen la, jigéen mun góor, maa ngi koy sant di ko gis naa xaalis bëri na trop. Waaw, Père Thiaw, gis naa xaalis bëri na trop. Waaw, Baye Issa, ñun ñëpp kontaan naa ci ñoom. En plus Pape Modou Wa jàpp na si combat bu baax appliqué, maa ngi koy ñaanal combat bi Yàlla suñu borom may ndam. Borom baax la, sama combat di si jàpp bu baax a baax. Kuy jël sa morom mbër di ko yóbbu salle di ko fayal 1000 francs, xam nga loolu yombul. Tons salle musculation, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Waa Tons damay entraîné te man du ma fay, billaay, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Maa ngi sant ñëpp, sama waa gaala na lay gën a sant. Combat bi dañ si sonn parce que togg ay ñam di ko jox nii rek yombul. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Ñoon Siré, ñoon Ndeye Ndiaye, ñoon Xas, ñoon Kayetu, sama mag Binta, comprendre, maa ngi leen sant di leen gërëm. Sama rax Ibrahima jàpp na si combat, sama rax Tidiane jàpp na si combat, ñoon membre, ñoon Aliou, surtout ma Aliou. Aliou combat bi da si sonn. Sama boy mafia bi, ñoon Ëmbadi, ñoon Ngañ, comprendre, ñoon kii Sadio, ñoon Amet, comprendre, ñoon Moussa, comme booy awma seen fay, su ma limee damay juum. Ñoon Modiom, ñoon Modou Xaal, ñoon Koor, surtout maa Koor fii laa dóor kermel, policiers yi ñëw jaxase bagage yi, moo loolu ma dem régler situation bi, comprendre. Maa ngi ñaan SOD, ñun suñu amee combat fii amul ñu borom doole bu ñuy jàppale. Mairie bi gis nga mënul luwel benn mbër oto. Ñu ñëwee jaante bu ñu suñu waree dóor suñu kermesse nag ñu dimbal di ñu may ñuy dóor suñu kermesse te Yàlla tax. Loolu laay laase, nañu si jàppale bu baax a baax. Parce que fii ñun dañoo xaw a néew kàttan. Loolu kese mooy, waaye fii ay mbër kaamil ñoo fi nekk. Waa yëmbal na benn baraak, maa ngi sant ñëpp, mbër yu fi nekk yëpp maa ngi la nuyu. Wax naa benn kàddu boo xam ne xaw naa si juum parce que micro bu la tiimee moom di nga wax loo xam ne. Benn baraak daa ko ma fi bëri. Comprendre, ama juum si kàddu bi. Maa ngi koy na rectifier. Fii ay ndaanaan ñoo fi nekk. Fii koo ne moo dàq bëri sa morom, keneen ñëw gën a raw. Fii ay ndaanaan bërikat ñoo fi nekk. Diop 2 ñooñu koy ñaanal le 22, Yàlla suñu borom na ko Yàlla may ndam. Gars yi ñooy si ginnaawam. Combat bi ñun ñoo ko soxla. Yal na ko Yàlla suñu borom may ndam. Monument Boy Diop 1 Ñu ngi koy jàllale nuyoo bi, di ko nuyoo bu baax. Baye Dame, kontaan naa si moom. Baye Dame damaa may xaalis bu bëri. Billaay walaay, xaalis bu bëri la ma may. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, su ma limee damay juum na, su fekkee damaa juum ngeen xam ne doomu aadama motul. Birane Meng aw ma fayam, combat bi di si sonn. Comprendre Moussa Ñing jàpp na si bu baax, Moussa Ñing mi. Waaw, Moussa Ñing la ko gars yi tuddee, jàpp na si combat bu baax baax. Ku bàyyi itam dem di dugg fu nekk, xam nga ni kooku amuñu fayam. Assane armé nag kontaan naa si moom, combat bu taxee moom moo tax bëgg naa si moom trop. Assane ku baax la, bëgg combat moo bëri moom moo ko indi jox ma ko. Kontaan naa si moom trop, aw ma fayam bu dëgg yàlla. Waaw, Amar Saliou nag maa ngi koy sant di ko gërëm, gis naa taxawaayam rafet na trop. Kontaan naa si moom trop, xale la te xale bu nekk si yoon la, nañ ko jàppale, nañ ko bàyyi xel bu baax. Amar Saliou ay combat yu neex, combat boobu invité na ma le 23, nee na yow yaay espèce, yow laa invité, ñëwal nga yëngal. Te damay ànd ak sama gars yi dem yëngal.
Da ngay indaale tiir.
Damay indaale tiir bi sangoo ko esat.
Waay, baal li ngay wax waay.
Amar Sall le 23 bu ma ñëwee esat dina niin bat.
Nga ni
Tiir bi laay sangoo dogani lu bees tàq laay sol laal tiir bi dogal ñoo xam ne ñëw naa. Déggoon lu ma la Hercule sama doom yaay, maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis naa seen taxawaay ñun ak ñoon armée ak ñoon général Malika sama grand yi, maa ngi leen sant ñëpp. Sama kës àla jërë maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant waa benn baraag yëpp di leen wax écrit bi ñu fa am combat yal na yàlla suñu borom may leen ndam, ñu fa amul combat yal na yàlla suñu borom may leen combat. Géant di ko encouragé, waaw, di ko encouragé, di ko wax làmb nii la, làmb nii ndaanaan la, na gën a defarwaat moo xam ne mooy si yoon bi. Waaw.
Noonu mbokk yi, damay dugg biir Jaxaaw Siin gërëm soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam, di sàkkuwaat ñaan ci moom. Tamit amin, yàlla na yàlla nangu ñaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah, c'est à vous, merci beaucoup.
Añee tiir, reeree tiir, ñun ñoo ko fi am.
Maaru.
Añee tiir, reeree tiir.
Moo taxit de korog, moo taxit korog moom lii rek tiir ngeen stade bi korog.
Ñun borom tiir beeg la ñuy topp.
Mu ngi noonu ndeysaan. Ah, borom tiir gaa ngi nii.
Ba añ bi añ moo det déggee nañ ko.
Korog na li ñu métti regroupement bi korog départ bi dañoo waroon nañoo jël si jëloon tiir bi.
Non, très bien.
Mais xam nga rek beneen yoon mooy daax des fois day moom combat yoo xam ne des fois day tombé ñu xat. Bu nekk ci yeneen mooy tax.
Très bien, léegi ngeen na reer leen ba suur ngeen.
Mooy loolu, kon ñu waajal reer bi. Ah, kon daal tey daal bu demee du reer moom.
Añee reer moo des. Waaw, yaa ngi ko xam.
Aca mi ngi nii de, lii de xanaa mi ngi soog a am moom.
Jaañnaar.
Ak Sëñ Fallou. Lii mi ngi soog a am de.
Jaañnaar ne ko man reer naa ba pare de.
Jël émission ba pare.
Ñu jox la tiir.
Ñu jox ñu reeru tiir quoi. Tey.